Association Ànd Suqali Bambey door nag seen ay yëngu-yëngu jëm ci wàllu développement, njëkk ko nag ci wàllu reboisement, maanaam jëmbat garab. Daanaka ñu am ay gox yu bari yoo xam ne dugg nañ ko fii ci daanu Bambey ngir di fa jëmbat. Ousseynou Kassé mooy président association Ànd Suqali Bambey.
Tey jii nag dañu amoon ay reboisement yu ñu doon def di jëmbat ay garab. Ñaa ngi ko tàmbalee ci université Cheikh Ahmadou Bamba bu lay nekk ci yoonu Diourbel. Ba nu fa jógee dem nañ benn espace vert bu mel nii bu nekk fële ca DV. Foofa tam mbalit lañ fa daan def, di fa def sën. Waa koñ ba ñoo dajaloo nettoyé ko ba mu set, ñu def fa benn jardin public bu mel nii. Ñoom it ñu soxla woon ay garab, mais grâce à Birakan Mbodj moo nu woon foofa ne nañ fa def ay garab. Bañ demee jëmbat nañ fay garab, waa koñ ba yëpp ñëw nañ jàppale ñu. Alors bañ placé fa ay garab, ñoom itam sant nañ ñu, gërëm nañ ñu. Ban fa jógee dem nañ kër sëñ Soxna Mambar, planté fa ay garab. Foofa itam ban fa jógee dem nañ ci église bi, planté fa ay garab. Ñooñu it kontaan nañu, jox nañu seen accord. Abbé Vincent moom itam jox nañu accord am, waxtaan na ak ñun, gërëm nañu, ndax ñun li ñu bëgg mooy suqali Bambey. Ban jógee foofa it dem nañu place Bada Ndiaye, planté fa ay garab ca waxal jàmm. Ñoom itam rafetlu nañu liggéey ba, kontaan nañu, jàpp nañ ci. Ban fa jógee itam ñu dem centre de santé bu Bambey. Alors ci hôpital bi ñoom it dañoo bëgg foofu benn place, espace vert lañ fa bëgg.
Ousseynou Kassé moom di ñëwaat ci li nga xam ne dëgg-dëgg sax moo yëkkati association boobule, waaye itam jàpp ni moom amul xaj ak seen, ku nekk rek mën nga ci gis sa bopp.
Li ñu tax a jóg du politique, du affaire waaso, du affaire religion, du affaire da Bambey moo nu ñor. Séeréer bi mën na ci bokk, njaago bi mën na ci bokk, catholique bi mën na ci bokk, jullit bi mën na ci bokk, tijaan bi, murit bi yëpp. Ñun daal li ñu soxla mooy sunu suqali sunu bopp.
Hélène Thiaw moom it nag koo xam ne day yëngatu ci wàllu suqali ab dëkk, moom nag fa lañ ko fekk ci koñam. Li mu xam ne daal mooy moom sax gaa ci la mës di nekk, waaye nag rafet na lool li nga xam ne mooy kuréel gii di Ànd Suqali Bambey.
Seen association bi rafet na trop ci suqali Bambey bi ngeen suqali waale ñu, parce que soxla nañ ko. Dañuy ñaan ku nu mën a jàppale. Bërëb bi rafet na, macha Allah, taaru na te placé wu na. Fii ñu toll ñu ngi jàkkaarloog autoroute à péage yi, oto yëpp a ngi fiy jaar.
Gannaaw ba ñu amalee seen assemblée générale, fal seen bureau, ñi nga xam ne mooy association Ànd Suqali Bambey ñi ngi woo képp koo xam ne doomu Bambey nga, ngir nag nga ñëw jàpp ca kuréel googule mën a développer nga xam ne mooy dëkk bi. Ñoom nag lu ñu xam ne mooy am nañ yeneen mbébét yoo xam ne am nañ ko fii ak ay weeru néew.